Bismillahi rahmaani rahim. Marsiya Cheikh Moustapha Salihu Mbacké. Bismillahi rahmaani rahim. Mboolem jullit, Bàcci Ture moo leen di jaal. Diglooti leen am mbër mu rëy lay marsiyal. Cheikh Moustapha may najlu Sayxu Saaliha lay marsiyal. Mboolem jullit nee leen aha. Banqaas bu rëy moo rot fa néegi Tuuba, jàmbaar ja xëy na fekki tey sëñ Tuuba. Ka jël si woon yónneen ba néeg yaay Aysa, moo del si jël sëtum Mam Balla Aysa. Te kooka mooy ka teraloon xoroy si ca fattuxu Makka, booba bis du del si. Laajal ma sax da baay ba mooy Hubaada, gëmoon na Mustapha ba bàyyi aada. Bardaas ba woon keroog guddik àllarba, mooy demuk Ahmadul Xadim Seex Bamba. Ku mën na denc sëñ ba woon fa Jurbel, laajal keroog yuuxu ya ànd ak ay xel. Bisub keroog xàmmeetuñ kaaneeg suukar, xel yépp a dem, xàmmeetuñ naaj ak luy ker. Laajal keroog Muhammadul Amina, wala tas àlla wax waxam jëwér naa. Li lee ñu dal weer wii di aw baraxlu, bisub dibéer la ruuga xëy di yëglu. 17 ca boori tisbaar la ruuga dem ba dend ak xëyru axyaar. Yóbbu nga mbër mu kenn masta sóoru, yóbbu sëriñ bu xamoon ay wolooru. Tàngoor wa ànd ak fit waak taxawaay ba, xeereer la def lëndëm dalul ñuulaay ba. Buy ree nga fàtte perkal moo di yaaram, lam ñu leer waaye muriiti maamam. Naxu la tim xarut la naan ni am ndox, daa am balaa xa boole woon ca mantiq. Maqaarijam xaraf ya duñ laalante, xilmul bayaan la xuus du koy werante. Bu tafsiroon ñu fàtte naari daymaan, Cheikh Moustapha Saliou yow doy nga kiimaan. Bu xuusoon ci haddis gaayalem seen téere, ñu fàtte Misra fàtte seeni fóore. Moo tax mu fàtte fàttelu la paase, mooy mbindum Ahmadul Xadim di doose. Buy jàng ay xasaayit far nga yéemu, bëgg gu tar ca maam janeema daamu. Sëriñ bee tax mu fàtte lépp ngoy ko, lu takk ci moom fu mu ci gisit teral ko. Meenum gomaay la nàmp soow mu piire, li lee taxoon mu daan mokkal ay téere. Maam Mati Jaxate ndeyam di xoole, anta xumaa ko jur wutal kaas xelli. Maam anta xumma ndey ja soxna Maane, ndoob gajaga seen sët ya duñ tëraani. Moo tax ba Moustapha Saaliw di gër mi, ku ñaxal dolli maam doo ñuulal soow mi. Maam soxna Jeng moo war ñaxal di daagu, maam ma du xastu lay dawal di sukku. Ba am fa xam sa toog wax Abdourahman wa Balla Paate gaayu amoon imaan. Ak Mbàkke Jaxate ma nekkoon jaareem, diine la ngoy julleem ga musu koo tiim. Maam Faati Jaxateeg soxna Mariama ñoo daagu woon fa Seexi Bamba mbër ma. Kelee fa xam baylaat wa sëñ Sohaybu, kelee fa xam Saaliw ma doonoon xutbu. Seex Saaliw jur Seex Mustafaay gumaay ba, baayam bu baax ba nee leen mooy awil ba. Seex Abdourahman kookaa jur ndeyam ja, maam Mati Jaxate tasul yaakaar ja. Ñeemeñ ñi Seexi Mustafa muy bëmbu, xetam gu neex gaa jaaxaloon fu mu romb. Caq wurus bañ doon ne woon ca maaram, ak Balla xay sa ñoo ko def mu yaaram. Te sëñ Mamar Xantaa yoroon wurus wa. Te sëñ Mamar Xantaa yoroon wurus ya, ba jox ko daam mu dolli seen takkaay ya. Mooy maami Seexi Mustafa mu saaliha, Seex Mustafa mbiram yërëy na nel aha. Ngir nii mu mel la giir fa bàyyi ak maamam, xaskan wu baax deret ja moo lay jox jom. Dootuñu xam ku mel ni moom ci fulla, xam personnalité boole ca fulla. Ngir gër ya musta xool ku dul Seex Bamba, moom la defoon roy teef fa sunu yónneen ba. Seex Moustapha Saaliw nuyoo la Ridwaan, yow baayu maam Faati doy nga kiimaan. Mu jox la ay jënd yu rëy te yaatu, nga def jalañ sa kër ga aljanaatu. Jàllal fa hilli yin nuyoog rasuulu, jàddal fa kawsara yow rëy nga yoolu. Siggil te teen xanaa gisoo sa maam ja, jàllal nuyoog moom moo di sunu yaakaar ja. Tey jii mu wan la lul la yéem yàggaayul, tey jii nga xam ne jooja waay de tuutul. Te xawlu naa man Bàcci Tuure Sàmba, xéewal yu doy na sax fa sunu yónneen ba. Wa alihi wa sahbihi ñañ meññi, ak soxna yam yoroon ya ëpp a denc. Ak soxna yam yoroon ya ëpp a denc. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.